Bëgg naa nga ñëw ci fond bi, moo di les propos de Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale. Li ñu koy njëkkee bokk na ci loi homosexualité bi ak moom lu PM lim ci wax lépp. Actuellement du ñu criminaliser, mais dañuy durcir les peines, jëlee ko 5 ans yóbbu ko 10 ans. Bëri na aussi leneen lu mu waxaat, mu di jot na ñi nga xam ne ni ñoom la ñuy jàpp quand même ñuy jël seen bulletin de santé yi mu nekk privé, ndaxte c'est pas normal ñu koy fësal ci daanaka.
Ndax c'est que de la rediffusion ak du reniement.
Rediffusion, reniement.
Waaw, man noonu laa ko tënkee. Rediffusion bi mooy Sonko def na discours ba jeexal te waxu fi lenn lu bees luy soxal Sénégalais yi, lu dul li mu daan wax démb ak bërki démb ak bërkaati démb. Mooy lan? Wax nga ko léegi, am naa boole woo ko ci, mais dama ko ciy boolewaale rek. Mooy sàcc yi, dette cachée, sàcc nañ xaalis bi, yóbbu nañu lii, takk leen biir yi, don de soi, yooyu rek la fi waxaat. Bi ci topp mooy yaa ngi koy wax ci waxu ci wàllu borom ñaari tur yi. Xaw ma ndax di nga ñëw ci étudiants yi nag.
Bien sûr, dinañ ci ñëw.
Waaw, boobu à part la.
Bien sûr.
Waaw, ci borom ñaari tur yi. Waaw, lu tax ma ne la reniement la, borom ñaari tur yi moom moo taxawoon fii, ñu mu toog Walfadjri ne bés bu ma toogee, Yàlla dénk ma réew mi, wala Yàlla dénkuñu réew mi sax la wax. Bu ñu Yàlla dénkee réew mi, bu ñu Yàlla dénkee réew mi, ñan lay wax? Mooy waa Pastef. Ñan ñoo nekk au pouvoir aujourd'hui? Du waa Pastef. Mu ne loi bi may njëkk a voté mooy damay criminaliser góor jigéen. Loolu kenn mënu koo rafetal, kenn mënu koo layal ba waxul baat boobu. Te nag ndax loolu dafa leer nañ, su ma toogee lii di góor jigéen dama koy criminaliser. Tey nag ñu dem ba à notre grande surprise ñu dégg durcissement. Loolu mooy lan? Loolu mooy reniement, mooy maanaam li mu yàb, li mu logoon wala wax ji mu yàbbi woon, lekkaat na ko. Loolu képp la, amutul leneen. Parce que fii lañ toog di ko xeex, di ko jooy ne góor jigéen bugguñu góor jigéen. Mu taxaw, moom moo jël responsabilité am ba pare sax taxaw. Li ci gën a grave mooy Yàlla dafa wane boppam, parce que ci ay jamono la defoon conférence de presse ci jamono jooju ne Macky Sall dafa bëgg daganal góor jigéen, moo tax mu yor agenda wu góor jigéen ba gaa yëpp campagne ko. Ñun ñi sax si lañ bokkoon, campagne ko laa la wër. Sénégalais yu bëri contrôle ci Macky Sall. Amaana moo tax sax législative bi am ballottage. Yaa ngi koy seet, yaa ngi koy fàttaliku bu baax. Législative bi, campagne yu góor jigéen la gars yi campagne.
Moom ak waa And Sàmm Jikko Yi.
Maa la ko wax, yor ay affiche dem ne Macky jël ay drapeau góor jigéen yi, waaw, takkale ko ak image yu Macky Sall, ne Macky Sall bés boo leen ko dénkee, boo leen ko joxaatee assemblée, du criminaliser góor jigéen. Sénégalais yu bëri nag ne leen kaay la ñu jox leen yéen ngeen dem criminaliser góor jigéen. Ba léegi ba sànq yow tey nga ñëw nag falu au pouvoir, Yàlla jox la majorité absolue.
130 députés.
Yow bul xool kan mooy voté ak ku dul voté, parce que waxu naka sax nag weesuwul nga naan non dinañ leen wax dañuy léegi nañuy criminaliser góor jigéen, ñu xool ban député moo ko dul voté. Lu ci soyoon amu ci, yoonam nekku si. Moom moo yor majorité absolue. Tey bu dee bu suba bu indi woon loi criminalisé bi, dafay jàll par la force, par A ou B. Mais moom xool warul xool, moom du moom moo am prérogative pour xool kan moo koy voté ak kan moo ko dul voté, parce que député yi ñoo am nañ seen cëggal guyu bopp. Ku ci nekk da nga représenté peuple bi, ñenn ci peuple bi. Kon moom li ko war rek mooy mu sàmmonteeg kàddoom. Waaye nag réalité état moo ñëw ndax bi mu gëmul woon démb, moom mi taxawoon ne gëwuma réalité état, réalité état boobu moo ñëw. Démb gëmoo woon ni maanaam bi ngay taxaw di naan suñu yoon nekkul ci occidentaux yi, suñu yoon nekkul ci tubaab yi, looy def defal yow te Yàlla tax. Moom moo ko waxoon. Walfadjri la ko waxee ne moom am ragalu ci occidentaux yi, ragalu ci tubaab yi. Tey nga taxaw hémicycle ne non, suñu opposition bi dañoo bëgg tey bu ñu criminaliser góor jigéen, ñu dem ci occidentaux yi ne voilà, gis ngeen, dañuy xeex góor jigéen yi. Ah waaw, kon tey yow yaa ngi sóoraale occidentaux yi. Kon tey yow tubaab yi ñu ngi lay ragal loo ba tax ngay dellu ginnaaw ci li nga waxoon, li nga doon jiiñ dem opposition. Maanaam dafa jël affaire bi bëgg koo këpp opposition bi. Ñun waxuñu la waxu opposition, waxuñu la waxu loolu. Sa kàddu démb bi nga ne woon dama koy criminaliser, loolu mooy dëgg. Mais que Yàlla ñu wax la Ousmane Sonko, Yàlla wane na boppam. Li nga doon jiiñ Macky Sall ci jamonoom naan góor jigéen yi lii, Macky Sall dafa bëgg dagana góor jigéen, yow ci sa ay ak ci seen ay la waalo gën a ay. Ci waxtu bi lañ dégg ay góor jigéen di wàllante sida, mosoo koo dégg ci nguuru Senghor.
Déedéet.
Mosoo koo dégg ci nguuru Abdou Diouf.
Mësta am. Xalaatuñ ko.
Mosoo koo dégg ci nguuru Macky Sall.
Xalaatuñ ko.
Léegi trois défenseurs LGBT ñëw nañ Sénégal.
Moom laa lay wax. Bi mu fa doon, dama fa doon ñëw, maa doon ñëw. Ma ne la bi mu toogee nga gis loo mësta gis. Ci lañ fi invité sax koo xamante ni dafa taxaw jour bi, maa ngi ko doon wax, mu taxaw ci fi ñuy jàngale.
Kii bi.
Université.
Université
Tiim ay Waaw, temple du savoir, ne man maa njëkk a xeex pour ñu daganal góor jigéen fële ca France, muy Mélenchon.
Temple du savoir.
Nga taxaw ne non, dañ koy tolérer.
Ce qui est extrêmement grave, ñu bëri di ko layal, mu nekkoon lu grave ndax góor jigéen ci ayam la góor jigéen ñëw fii dëkk ci ab immeuble, immeuble ba daanu. N'est-ce pas? Ñu ngi ko fàttaliku.
Bu ah, sama koñ la. Xam na kii, xam na fa di romb nañ fa, bés bu dañuy romb fa.
Wallahi azim.
Fa lañ dëkk di.
Ba léegi.
Fa lañ dëkk di.
Donc loolu ndax mu yooyu noonu moo lay wan ni Yàlla tey wane na boppam. Yow mi ko doon jiiñ démb ci nguuru Macky Sall ba tey, moo tax ma ne la, xam nga mosoon na dégg ay góor jigéen, mais mosoo dégg ay wàllante sida. Mu am audace taxaw nañu non, dañu war a sàmm sutura ñii, war a ñu génnee. Yaa ngi koy wax, yaa ngi koy posé question, seen bulletin médical. Mais xanaa moom démb bi muy xas ay nu mu tuddati, Mame Mbaye Niang, di leen jiiñ de sàcc, xanaa Mame Mbaye Niang amul woon njaboot?
Bonne question.
Bi muy Farba mii, bu mu koy jiiñ sàcc, xanaa amul woon njaboot? Macky Sall bi mu koy traité de tous les noms, xanaa Macky Sall amul woon njaboot? Ay njabootam demul woon di jàngi fii ci école yi ak ñeneen ñeneen bu ku lim doo matal. Ousmane Sonko ñi mu takkal ci kaw suuf, ba ci Alioune Sall, ba ci kii Mansour Faye. Mansour Faye tey yoon moo ko setal de. Mais lu mu fi waxoon, Mansour Faye doo rëcc, 6 000 milliards yu mu jiñoon Alioune Sall ak ñeneen ak ñeneen, góor yu baree bari jiñ na fi ay magistrats de corrompu. Xanaa ñooñu amuñu ay njaboot? Tey yow nga bëgg reculer ci face ak benn des lobby, xaw ma nu mu demee noonu, nga naan ñu noonu dañuy nëbb wala nañu sàng sutura ñenn ñi. Te yow li nga doon def moo gën a grave, parce que li nga doon wax amoo ci woon benn preuve. Fii la fi taxawoon conférence de presse, mu ne gouvernement Macky Sall bi sax dañoo dem ba jommi, léegi waxatuñ ndax Sonko day wax dëgg, mais man fi may jëlee samay information la ñuy laajte.
Fan lay jëlee?
Kan moo la doon jox ay information?
Wax dëgg Yàlla.
Foo doon jëlee ay rapport?
Wax dëgg Yàlla.
Donc
On avait l'administration la plus souillée.
Rien d'autre ndax ma daanele ko foofu, c'est rien d'autre ci góor jigéen ñi lu dul reniement. Li mu yàbbi woon wanaan na ko képp.
Ah bon, Aïcha la ñu ñëw, mais man am na benn problème, moo di tey yéen ñëpp da ngeen di naan oui, dañ ko war a criminaliser, dañ ko war a criminaliser, mais booy xool durcir peine yi, est-ce que gënul criminaliser ko? Parce que là dañuy jógee de 5 ans dem ba 10 ans d'emprisonnement quand même.
Mais les 10 ans étaient là quand même, Ndak.
Non, mais gën ko durcir.
Mais les 10 ans étaient là.
maanaam 10 ans yi moom 10 ans yi moom, c'est forcé que di nga ko acte contre nature effectivement.
10 ans bi mooy maximum.
Xam nga, man li ñu tuddee acte contre nature dafa bëri. Nga coucher ak sa xaj sax ñu fekk la ko.
Acte contre nature la.
Waaw, nga ak sa xaj ak sa xar. Parce que y a beaucoup de gens, ils sont malades, ils font ces choses là ça ce sont des maladies. Je préfère sax yooyu bu dee am ñu yóbbu la ñu faj la. Je pense que ils auraient bien proposé mu am benn hôpital boo xam ne dafay faj genre yooyu, day nekk prison mais dañ leen di faj, parce que tu peux pas être normal fekk benn fas bu taxaw ngay sëy moom. Te loolu ci góor ñi la gën a am, ñu fekk fas wala kii taxaw ñuy sëy ak moom.
Ah déet waay, déet waay, yow tamit nag, ah tamit nag ne sole laa.
Ci góor ñi la gën a
Ah tamit ni ngeen di sàngee sutura, sàngee ñu ko sutura tamit.
Ci góor ñi la gën a bëri. Bon, la question que je me pose d'abord et que ñu bu ñëpp war a laaj.